Xale bi bëgg a ñëw.
Yes.
Il est jeune, mais pétri de talent.
Talentueux.
Il est jeune.
Il est gentil.
Mais mooma sut tuuti.
Nekk artiste.
Il est jeune, mais il est rufisquois.
C'est l'enfant chéri.
Xale bi am na caac. Ndax xale bi am na feeling.
Kooku mooy kan?
Ndax xale bi jantal boy la.
L'enfant chéri de Seen doom ñëw na, Moustapha borom Tëngéej.
Moustapha.
Yow teelu la neex neex ma, wax ma ma defal la. Nee nañu dama ànd ak joli cœur, kon xale bi na ma rey, man bëgg naa. Yow teelu la neex neex ma, wax ma ma defal la. Nee nañu dama ànd ak joli cœur, kon la ma dof loo sax ma nangu naa. A joli cœur, a joli cœur, la ñu ma tuddee, man de bëgg naa. A joli cœur, a joli cœur, a joli cœur, kay jël si sa bonheur. A joli cœur, a joli cœur, la ñu may woowee, man de nangu naa. A joli cœur, a joli cœur, a joli cœur, kay jël si sa bonheur. Loo bëgg ma defal la, foofu la boot la feccal la, takkusaan ñu doxantu, guddi jot na yetal ma, dund ak yow lu neex, neex ba dootul jeex, dund ak yow lu neex, neex ba dootul jeex.
Waaw.
Yóbbu ma ci sëriñ bi liggéey ma, jox la li ma am man di taxawaalu, jox la carte bancaire bi kër baagi, joli cœur bi ma doon de